Claude François ah tamit futum naa yéen a ngi ci jàmm. Ragal du jéggi raay, waaye moom daa tëb raay bi. Ma nuyu bu baax waa.
Man laay tëbee raay bi. Raay bi dañ ko muré de, mënatu ñu dem de.
Da ngay wiiri kay.
L'honorable Awa Cissé, ma koy nuyu bu baax, Gëm sa bopp Pikine. Mi ngi def liggéey ba am solo si Gëm sa bopp. Awa Cissé, ñëw dellu si waatal si plateau yi nag. Waa Dumbelaan namm nañu la. Cheikh Ahmed Tidiane Niane, ma koy nuyu di ko féliciter parce que maa ngi ko gis liggéey ba am solo bi muy def si cimetière yi. Mu koy clôturer cimetière yu dangu yi. Donc lu am solo la.
Bàyyi xel de.
Am na solo.
Bàyyi xel baax, kërub dëggu gi la. Donc mu ngi siy def liggéey bu am solo.
Ak ka jara bàyyi xel.
Ay ca ñu yëg ci kaw tribune bi.
Aywa.
Boo yeggee ci kaw tribune bi, yaa ngi fay fekk député yu waa PASTEF taxaw teg bët keesu président Diomaye gii ne faw nag wax fa dëgg neex Yàlla ñu saytu, encadrer les crédits spéciaux et autres fonds secrets de l'État. Tribune yéene kaay ne nag wax fa dëgg neex Yàlla nag, jom mi amul heure.
Ku ñu yàpp kay ngay wax.
Ne leen mais yéen yëpp te yéen député Pastef yi, ko leen yëpp?
Vraiment.
Koo leen yëpp? Jom mi amul heure, parce que nag mënuñu comprendre yéen ngeen xam ne seen leader di Ousmane Sonko toogoon na ci keesu 1,7 milliard 3 weer bu ne.
Te mooy 5 millions bés bu ne da nga ko ciy doon.
5 millions bés bu ne.
Lundi ba dimanche.
Bés bu jot 5 millions.
5 millions.
Waaw, semaine bi 35
fii di am problème mu 200, moom mi ngi ci.
Yow maçon baa ngi nii di dàq bëccëg kii journée 2500.
Semaine 35 millions ah.
Ah.
Semaine 35 millions.
Jaaykatu marché bi, jaaykatu gerte bi moom boo amee journée 3000 sax day tàccu, day kontaan.
Waaw.
Yow nga ne ñaata bëccëg?
5 millions.
5 millions.
Ba pare na ci patt nag.
Léegi ñoom député yi gis loolu, xam loolu.
Nekk wax.
Muutuwaale ko. Waxuñu ci dara. Waa léegi seen leader bi wàcc na, dem na Assemblée nationale, jóge ci keesu 1,7 milliard, teeri jee ci 150 millions par trimestre. Ah nag ngeen ne nag kay ji kaa leen ñu doog a xool kees yi.
Man de gëm naa ne député yi xamuñu ko woon.
Xam nga
ñi nga xam ne dañuy voter de manière mécanique.
Yow député Pastef
Est-ce que yërndu woon est-ce que yërndu woon nañ ne ci kay?
Xam ne il s'agit de Ousmane Sonko.
Mais li si ma
Ñoom nee nañ mooy ku sell ki, ku sell ki li mu bëgg rek lañ ciy def.
Parce que finalement moom moo taxaw ne leen.
Moo fay di posé nii.
Moom moo mujjee taxaw ne leen yor naa ko politique.
Xam nga bind ci kii bi.
Waaw.
Di nga ko xool.
Dañ naan transfert courant.
Waaw.
Mais transfert courant baat yooyu ay ñu mel ni Cheikh Bara Ndiaye xamuñu.
Ah, xamuñu ko, waaw nga c'est trop technique, c'est technique.
Oui.
C'est technique.
Oui.
Ah, en tout cas tribune yéene kaay nee na jom bi amul heure.
Député ne leen man yor naa fonds politique, caisse noire.
Te taxaw fii, non mais.
Nee na léegi nañ waxante dëgg nag.
Sonko kay.
Kii sa mook les députés de Pastef, yéen ngeen xam lii yëpp ci seen leader bi, ngeen mutuwaale ko ba tey ji mu wàcc fii nga xam ne moom mooy sa primature, dem sa Assemblée nationale, teeri je ci 150 millions par trimestre. Ngeen nag tey ji dañuy xool kees gi, maanaam fonds secret yi, yax keesu Jomaay gi ngeen teg bët. Waaye wax leen ñu ko leen yem.
Ba pare bëggoon ñu dolli ko.
Ah, dégg na Abdourahmane Diouf da doon laaj.
Ba pare di laaj ñu dolli ko 1 milliard 770 millions.
Pour ñu dolli ko waat.
Laaj ñu dolli waat la.
Di laaj.
Loolu war na ci tontu parce que ba pare Abdourahmane a fait des révélations graves.
Gravissime.
Parce que quand il parle au niveau de l'enseignement supérieur, ne le directeur de l'enseignement supérieur mooy paraphé un contrat de 6 milliards. Quand même ñee naan ay man maa nekk fii, man maa nekk fële, bëgg a toogee ña mais.
Non, as nag temps yi nag moom mi ngi wax. Mais comme ki mu waxal wax ji mi ngi fii. Kii war a tontu mi ngi fii. Wax léegi na tontu. Ousmane Sonko la waxal. Wax léegi Ousmane Sonko na tontu. Ñu xool ba xam diggante Abdourahmane Diouf.
Ëkk baa ngi kay, nañu natt rek.
Xam nga lu tax c'est important? Parce que on a vu quelques quatre ou cinq personnes au niveau de l'enseignement supérieur, muy l'ossature ci boppam.
Démissionné. Cinq.
Démissionné ndoo. ñuy laaj ban problème la.
Waaw, démissionné ndoo. Waaw, dañ démissionné.
À côté y a un problème de 121 3 milliards, à côté y a un problème de 60 milliards.
Cinq personnes.
Il faut
Dañoo démissionné ndoo. Tribune yéene kaay nee na ci kanamu xalif général kullu murid, borom mbégte mi Almuntaxa, borom màggal gi nga xam ne ñoo ngi jëm ci waajal gi takk jóg. Faw ñu dem nag ca màggal ga nag.
Waaw, bien sûr.
Matinal.
Waaw.
Ñu defee matinal foofu.
Mënta ñàkk.
Ah kay.
Ah Simon, tëggal loolu, il faut ñu defee matinal.
Faut ñu tëggu ko après.
Kay.
Kër ñu dem kër Ndiakhate Fall.
Yacine koy jox.
Mën na.
Yacine mooy
Waaw, Serigne Bassirou Fall.
Non, vendredi, vendredi.
Waaw, soppee yonent, waaw.
Parce que màggal gi dimanche la.
Il faut ñu dem fa.
Waaw, vendredi.
Ci kanamu xalif bi moom président Bassirou Diomaye Faye xam na ne kon liggéey yi nga xam ne moom la ñu sumb foofu, dama ne dinañ ci teg 60 milliards yoo xam ne nii ngir xeex mbënd mi la, ngir noppal waa Touba, ngir ndox mbënd moomee nekk lu ñuy fàttale ko, mauvais souvenir. Kii nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko xam ne 60 milliards sa Touba du ay caaxaan. Jamono joojee nag kii di Madiambal Diagne neen Ousmane Sonko yëpp nga client boo xam ne nii pour nga yekkale ko dana doy waar lool. Diomaye mii bie boo nga xam ne c'est un sérieux client boo xam ne nii bie boo nga xam nooy def ak moom.
Ba da doon yooru.
Ah.
Liggéey yëpp.
Pataas bu tàng la des Ousmane Sonko moo ko wax. Madiambal Diagne moo ko wax, du samay kàddu. Taw ma nga xam ne moom moo am sa Latmingué yóbbu na, am na ku mu yóbbu de, ndox mu yóbbu, am na ku mu yóbbu.
Oh, ndeysaan.
Ñu ne déetawaay mu yóbbu ay jur, ñu ne déetawaay mu yóbbu ab oto.
Oh.
Xam man taw muy yóbbu nit, oto, jur.
War na de.
Jamono joojee may taw, gaa ñaa ngi doon lancé seen parti bi. Mi ngi nii. Intérimaire à intempérie donc à Latmingué, un mort et la catastrophe. L'évidence yéene kaay fa la génne ca Latmingué. Lancement kiiraay ci samedi bi.
Waaw, Socé Diop Dionne moom mooy kan?
Madame Socé Diop Dionne, tur bi siiw na de.
Ah mais boobu ba léegi kat Socé Diop Dionne dem na ca Jomaay, dem na ca Kiiraay.
tur Ah Borom ka borom bopp la nag. Tàppal ma foofu nga xoolal ma Socé Diop Dionne parcours am. Madame Socé Diop Dionne mii uti na kiiraay sa kiiraay.
Waaw.
Waaw, kiiraay. Malaanum kiiraay. En tout cas mi ngi nii, ma nga ca kiiraay ga jamono joojee.
Kan moo réussir mobilisation?
Babou Khady Dieng sa Koungheul mooy coordonnateur bu coalition Diomaye. Nee na du yéen a ma tànn def ma coordonnateur, moo tax duy naa kii fat place ba mu fees. Babou Khady Dieng nee na réussir naa sama mobilisation, maa ngi nii, ku mobilisé wul mobilisé naa. Sa Koungheul nee na mobilisation historique bu masta am. Point actu.
Anti système, anti système.
Nekk ak sa mobilisation, ah moom dajale na ay kaaram yóbbu sa King Fahd Palace. Diomaye contre Sonko, yaa combat, affiche baa ngi nii, xeex bi tàmbali na. Diomaye clin d'œil la def aux républicains, ñu ne deetawaay mu toftal ca patriotes yi, lancé na parti am tuddee ko kiiraay ba noppi it ubbi ay missile Tomahawk tàmbali kaa lancé kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Nee na fii saa fitna ak waa fitnatul daaray ni.
Judde.
Ba noppi source a loolu la titré tey.
Nekkaguñ ci saxaadatu daara yi, ci fitnatul.
Ñun waa saxaadatu daaray ni.
Ni waaw.
Bee boo ngeen xam ne yéen waa saa fitna ak waa fitnatul daaray ni.
Doole fi daanee ñeex.
Doo leen fi naan ñeex.
Eh Allah.
Est-ce que am na ñeex bu ñu naan sax? Réew mi des na ñeex.
Réew mi de muus sax laa gëj a.
Muus yi sax gisatuñ ñu ñuy tere
Ah, lekk amatul.
Muus yi de boo leen gisee ñu ngi stade oto yi ndax naaj bu tàng. Am ñu lu ñu lekk, dañuy kerlu di xaar en attendant.
Est-ce que migré wuñ dem Mali?
Dem Mali wala Gambie. Muus yi dem nañu de. Nee na leen saa fitna fii, fitna du fi naane ñeex. Sonko à ses militants nee na leen restez concentrés, focus, bu leen tontu. Nee na nag waa ji yaa ngi may provoqué. Li Ndella Madior Diouf daan wax, yéen a nga may tooñ de, yéen a ngi may tooñ de. Waa ji nee na yéen a ngi may provoqué nag, yéen a ngi provoqué koo xam ne ni bëri na bruit, yéen a ngi may provoqué te nag ñun xam nañ lépp li ngeen di waajal. Yéen a ngi tege ay pexe, tegeti ay pexe ngir nag wax fa dëgg neex Yàlla instrumentaliser li nga xam ne mooy service de l'État dala ci sama kaw. Waaye bi yeboo ngeen xam ne nag xam naa lépp, gis naa lépp. Waaw, bi yeboo ngeen bàyyi ci xel. Jean Michel de moom, waaw, Jean Michel mi moom it lancé ti na de benn programme bu yeesati, électrification de plusieurs villages. Tey ji la ko fës kéenee lancé, waaye yi ñu électrifié woon dafa bare.
Waaw, moom la ñuy laaj ba tey de
Dara pare wu ci.
Tare pareegul.
Te dossier boobu la waa assemblée war a gën a lijjanti. Lijjanti wuñu ko.
Waaw, léegi mu ngi lancé waatee de.
Nekk ci ay tappaleeg yoo
Waaw, ñoom assemblée ñoom kees yi la ñuy xool. Xooluñu làmp yi. Vox Populi. Diomaye lancé ti na kon ay pic ak ay flèches empoisonnées jëmale ko ci patriotes yi. Diomaye à l'assaut, nee na fii sa fitna dootu fi naanee ci ñeex. Le Sénégal est un pays de paix. Ousmane Sonko daal di koy tontu, nee na ils vont tenter, ils vont tout tenter contre moi. Waaye nag bi boo ñu xam ne même boo leen utiliser instrument li nga xam ne moom mooy service de l'État, bi boo ngeen xam ne maa ngi taxaw di leen xaar. Moom nee na gaañ dàquñu sax utiliser service état yi ngi dal ci kawam, waaye xippi na ay gëtam di xool, mi ngi jàkkaarloo ñoom. Kon nag fu mu nekk nii gaañ yi dëkkab doore fayoo koy tas, ñun ñoo si nar a dee rek. Source A, en tournée politique à l'intérieur du pays, sévère mise en garde de Ousmane Sonko, mu ngay dànxaaf. Jamono joojee nag Diomaye nee nag ak loo mënti dànxaaf bi boo ñu xam ne saa fitna fii ba fa dëgg neex Yàlla nag fitna du fi naane ñeex. Saa fitna du fi naane ñeex. Fitna tul daaray nii. Kon waa axlu saa fitna, lii message bi yéen a ko moom. Sonko neen nag waaw, saa fitna fii du fi naane ñeex. Nous devons nous laisser donc personne détruire notre bien commun. Du nu nangu mukk li nga xam ne ñoo ko mooma suñu bopp saa ñu koy yàq. Xalaat ko moom, moom moo ko wax, moom Diomaye. Les Échos mi ngi nii, bu Sonko di dànxaafu, Diomaye ngay lancé ay avertissement ferme jëmale ko Sonko. Ferme, nee na saa fitna fii kenn du fi naan a ñeex. De l'argent à gogo pour la mobilisation, Les Échos moom moo ko wax le. Ay publi reportage yoo xam ne gis naa ñu ciy xataraayu ay télé. Nee nañ pourquoi kenn boolew leen si waa si yee temps.
Ñun dañu see boole.
Ku nekk daal na assumer ay position.
Fii état dañ daan dem primature, ñu ne ñu oññeeku leen.
Non, dama ne ku nekk
Fii doo leen fi couvrir, wax ma la publi reportage, couverture médiatique rek ñu daa xañ.
Ñun sax dañoo assumer suñu position.
Man kay.
Ñun dañoo assumer suñu position.
Waa tamit si état ñun kenn faale.
Jëluñu seen fonds d'aide, jëluñu seen dara, bàyyi leen ak seen yëf te jàkkaarloog ñoom.
Waaye léegi ñoom bu ñu ñëwee suñu commercial ne dañ bëgg duñ jaay.
Bañaa jaay.
Nga am sa produit di ko jaay, gis kuy jënd jaay.
Bañaa jaay.
Waaw.
Ah waa tamit nag ku mer nag wax fa dëgg neex Yàlla nag.
Jaay de.
Sa bakkan.
Fi daal ku nekk da ngay assumer say
Yëyal sa doros.
Ku ñëw fay.
Te Mame Mbaye, kuy jaay da ngay dem fi ñuy seetaan.
Wax fa dëgg neex te nag seen TV nag des médias daa xew.
Oto bu xant bu bëree client passe ba yomb.
Daa xew. Ñun de duñu bi laa dañoo xew. Le président donc trace donc son sillon, lancement du parti Kiraay. Kon lancé na ko jamono joojee. Yéenekaay bi daal dinay dikk également ci Touba ga mu dem démb la fa dem. Kon nag ba tey ma nga fa ngir nag xam la ne kon wàllum mbënd bi dañ ci def ay jéego. Diomaye si Le Quotidien, création parti bii di Kiraay, nee na ce parti, on y entre pour servir et non se servir. Parti bi ku fi dikk bi boo nga xam ne sa doole nga fi andi ngir lu suqali Sénégal, waaye du lu feesal sa gafa. Ñoom ñoo ko wax. En tout cas lu mu ci manti doon, nee na aucun va-t-en-guerre ne pourra troubler la quiétude des Sénégalais. Du nangu mukk nag nitu fitna di yëngal di andi fitna fii ci réewum Sénégal. Moom moo ko waxal boppam. Assemblée générale bi Union des magistrats du Sénégal, le garde des Sceaux s'engage pour une justice modernisée. Jëwriñ ñu dénk wàllum yoon moom moo ko xamle ci yéenekaay bi. Jamono joojee laas yéenekaay nee na Jeux olympiques de la jeunesse 2026, chantier yi fu mu nekk nii tàmbali nañu ko réceptionné. Yéenekaay bi daal
Man de Déthié Fall bett na ma nag honnêtement.
Dégg
Waaw oui, jàmbaar la de.
Jàmbaar la de.
Ah mi ngi ci liggéeyam.
Waaw oui, surtout loolu ak à 3 mois sax li ci ëpp.
Il a fait respecter les délais.
Non, rigueur beeg style management.
Waaw, mi ngi ci liggéey bi.
Waaw.
Mi ngi ci liggéey bi.
Ci kat 6h30 mu dem bureau.
6h30 la dem, yéen nit ñi tapp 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 jóg leen.
Honnêtement, vraiment.
Mais le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt.
Man
Waaw, félicitations Déthié.
Mais mënoon nañ ko am ah. Yaakaaruma ko woon, oui.
Mais ci monde bi la màggee nag quoi. Moom industrie, monde industrie la màggee.
Ci la màggee.
Norme yooyu lay appliqué ci kii bi.
Lancement du parti présidentiel. Waa léegi nee nañ absenté nag.
Tout est planifié.
Ñi nga xam ne dañoo absenté, ñii ñi ñëwul, lu muy signifier?
C'est des technocrates.
Waa léegi seen yoon nekkul si politique.
Mais bee tamit bu Birame Souleye Diop laajteel lu tax gis nga ko fa bu Sonko bi.
Waa bee Biram waa.
Gis nga fa Birame Souleye Diop?
Non. Xaar ko dégg séeréer. Ok, on avance.
Walf Quotidien, l'inévitable confrontation mënta ñàkk. Xeex bi si diggante ñaar ñii, confrontation diggante Diomaye ak Kiiraay, Sonko ak walan Pastef. Kon nag mënta ñàkk jamono joojee. Waa Walf de mer nañu nag, nee nañ lu tax boole ñu leen ci.
Honorable Souleymane Ndoye, maa ngi ko dégg muy menacé de sànq ci élément journal bi.
Waaw.
Démb da doon lancé benn mouvement citoyen bu mag.
Waaw. Bu mag a mag, waaw.
Tëngéej dajale ñëpp nag. Man ba si gisee Idi Bar sax dama kontaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Tëngéej ji yëpp ngir Tëngéej delluwaat. Na woon.
Waaw.
Ci fulla, ci fayda, ci ngor. Moom moo ngi ci bopp ba, moom l'honorable Souleymane Ndoye. Lancement de Kiiraay les patriotes républicains, Diomaye Faye acte donc son parti. Kon bee boo ñu xam ne bàkk ba jib na. Li si des nag mu ngoog. Kiiraay les patriotes républicains, Diomaye Faye lance son propre parti. Yéen kaay bi dikk na si sa Touba nag ma nga fa moom xalif général kullu murid teeru na président Diomaye te nag dalal na xel ne wàllum mbënd mi dañ ci def ay jéego yu am solo solo solo. 8 heures jot na kon yaas.
Aywa, jërëjëf, ba si kanam kon xam naa rek incha Allah.